Soo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Dahirou Wakana Haqqan Facebook, nga abonné, te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil waxat bi asida saddid lisaani nawil janaani safi amaani wasi barai. Barke Borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen YouTube Dahirou Wakana Haqqan TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak fu ngeen man di nekk, di leen siyaar ak mboolem ci bànqaas yi nga xam ne yéen a ñu fay teewloo yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér. Di koy ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Seen émission jotaayu murit bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal fii ci seen Dahirou Wakana Haqqan, tey jii nag ñu fas yéene ci ànd ak suñu jëwrin, suñu kilifa Serigne Mamor Diop, di waxtaan katu borom Tuubaa, bokk ci gone yi nga xam ni xam-xam rek moom moo leen yitteel, bokk yi ci gone yi nga xam ni ñoo nangoo gëstu lool te sëriñ bi ñor leen. Day mel ni tey jii dañoo war a waxtaanee jàmbaar, war a waxtaanee koo xam ni kenn la ci sëriñ bi, koo xam ni kenn du tudd liggéey bi yoonu murit te desal ko ginnaaw, muy Cheikh Anta Gawane. Ñu war ci ànd ak Serigne Mamor. Serigne Mamor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaar, di lay bàyyi ginnaaw boo nuyoo ba noppi, incha allah ñu dugg ci waxtaan wi. Ginnaaw loolu it day mel ni émission bi ñu ngi ciy ànd ak Serigne Ablaye Diop, Serigne Ablaye Guèye xéwal borom sump si, nga xam ne moom mooy defar sump su am solo soosi, di koy saytu saytu wu ñoŋ ngir dimbali nit ñi ci yenn tawet yi ak yenn yi nga xam ni lekk gu bon gi daf koy faral di indi. Kon ku bëgg a jot Serigne Ablaye da koy woo ci 77 807 57 71, wala mu woo ko ci 76 358 17 73. Day mel ni kon ku bëgg a jot Serigne Ablaye, loolu yi mooy numéro am. Ba tey tamit duñ ci weet, ñu ànd ak suñu sponsor bu mag bi, suñu sponsor bu mag bi di café Dahirou Wakana Haqqan Facebook, di café gi nga xam ni café gu set la, café gu sell la, café gu neex la, café gi nga xam ni murid yi ñu ngi koy bëgg a miin, di koy wëri ci marché bi ngir sell goo xam ni am na ci, sell na ko, nga xam ni ku ko naan di nga yëg ni dëgg-dëgg yaa ngi naan café gu neex. Café gi mën nañ koo amee fépp ci biir réew mi. Képp koo xam ne yitte woon na ci rek dafay woote ci 77 477 77 20, wala mu woote ci 76 666 24 92, 76 666 24 92. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci émission bu mag bi. Ba tey tamit di tàllal loxo képp koo xam ni bëgg naa yaatal ay mbiram rek, incha allah ñu ànd ak yow gën a yaatal liggéey bi. Kon sëñ Mamor, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi alkiram wa sahbihi albararati wa ala qadimihi abil mahasini cheikhuna Ahmad Bamba xaadimul Mustafa wa ala ummatil islam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant ka gërëm, di jaajëfal, di kennal Cheikhul Xadim mi nu Yàlla booleel, di ñaanal ab xalifaam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Mbacke ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak bépp sëtu borom Touba, rawatina képp kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokk yi ñu topp tey ci seen jotaayu murit, ci seen émission bu mag bi, rawatina ñu koy ànd ak Daayira Wakana Haqqan Facebook TV. Di ziar bu baax yow itam sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax ak képp ku ñuy teewlu rek. Xam naa ñu yemale foofu rek ba kàddu yi ñëwaat ci ñun, ñu door a yaatal.
Ok, jërëjëf Serigne Mamor Diop ci nuyoo bu matale bu am solo boobu yi. Comme ni ma ko tijjee rek, ñu bëgg a waxtaanee jàmbaar, bëgg a waxtaanee koo xam ni kenn la ci sëriñ bi, bëgg waxtaanee koo xam ni ku sëriñ bi teel a jox ay responsabilité la, ku sëriñ bi teel a ber la, ku sëriñ bi teel a jox ab dëkk la, ku sëriñ bi teel a toftal mbooloo la, wala sax ki sëriñ bi njëkk a toftal mbooloo. Kon day mel ni jëmm jooji lañ bëgg waxtaan, muy Cheikh Anta Gawane. Ñu dëdmal bis bi nga xam ni moom lañ koy màggal. Ñu bëgg a xam sëñ Mamour, suñu laaj bu njëkk mooy kan mooy maam Cheikh Anta?
Xam naa dina xaw a diis, waaye kan mooy Maam Cheikh Anta, looñ ci mën a tënkal incha allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga laaj bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni man arraqa waliyan faka annama ahyaahu, ku taarixal wàll yu mel nga ni ko dundalaat. Wax la joo xam ne dañ koy faral di ko nettal lu bari, waaye nag maam Cheikh Anta mi nga laaj rakk la ci Cheikhul Xadim sunu yaakaar, ndax ñoo bokk sëñ Mbàkke Momar Anta Saly, ñoo bokk maam Balla Issa, ñoo bokk maam Maharam. Maam Cheikh Anta nag mi ngi ganee Poroxaan àdduna 1866 la gane àdduna Poroxaan. Foofu nag wooyu juróom daf faa demoon ngir Maba Jaxu moo woote woon ab xare ngir kilifa diine yépp. Bi ñu demee xam nga ni soxna Jaara foofu la des, maam Cerno fa la gane àdduna, maam Cheikh Anta mi fa la gane àdduna ci atum 1866. Moom nag wooyu juróomu jigéen ñoo ngi koy wax soxna Astawaalo Mbàkke, waaye soxna Anta Njaay Mbàkke lañ ko gën a miine, waaye soxna Astawaalo mooy aw turam. Mu bokk ak nag sëñ Mbàkke Anta woy juru góor ak wu jigéen yépp, ak sëñ Afiya Mbàkke Elimaan, soxna maam Fatim Mbàkke ak soxna Anta Sali Kan mi sëñ Maamor Anta Sali tudde woy jur wu jigéen. Sëñ Mbàkke Anta nag moom ñoo ngi ko denc Njaañ ca wetu Luga. Njaañ googu sëñ Tuubaa daana fa jànge xam-xam. Sëñ Mbàkke Anta moo yoroon soxna suñuy wax soxna Ja Ture. Bi mu génnee àdduna sëriñ bi doon ko ci moom. Bi mu ci amee soxna Faat Ja daf koo jox Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, waral soxna ci su fas ni ko boo demee ba jeeñeel ca Saalum, sama mag ñuy wax sëñ Mbàkke soxna nga fa, nga joxal ma ko soxna si. Sëñ Mbàkke soxna moomu biñ ko joxee soxna Ja Ture, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ teggin tax na bi ko sëñ bi waraloo soxna si ci fas yi, daa jàpp ci génn fas wi dox diggante Mbàkke Kajoor ba Saalum. Bi mu ñibbisi itam daa jiitalaat fas yi noonu waru ca ngir ay teggin, doxewaat jeeñeel ba daa Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee nag ci la ko sëñ bi di sant di bind bayit yooyu: jazaaka yaa xelu Ibrahima mawlaaka xayra jaza wal muna daareeka awlaaka faalam bi annaka inni zuridan abadan wa zaaka ribka fi dunya uxraaka. Bayit yooyu loolu moo ko waral. Sëñ Mbàkke soxna moomu soxna Ja Ture fa la am sëñ Abdu Xaadir, ñu naan ko sëñ Abdu Jaddu Yooli. Ñooñ ñëpp kon ci cosaane maam Cheikh Anta la ne. Soxna maam Fatim Mbàkke mii mu wax léegi mu bokk moom way juru jigéen, moom lañ jox sëñ Abdoulahi Touré. Sëñ Abdoulahi Touré ak soxna Ja Touré ñoo bokk baay. Sëñ Abdoulahi Touré moom biñ ko joxee soxna maam Fatim Mbàkke mu am ci sëñ Mor Faati Touré, seexu maam Cheikh Anta la. Looloo tax ñu naan ko sëñ Mor Faati Touré, mu doonoon jarbaatam. Bi mu ganee àddina nag fekk booba Maam Mor Anta Sali féete na mag, waaye du woon lool lool, ndax moom moo mag sëñ Masamba. Kon daal Poroxaan la gane àddina. Ñii ñooy aw askanam: soxna Astawaalo Mbàkke wuy juróom ak Maam Mor Anta Sali mi ñëpp xam mu doon ci rakk ci Seexul Xaddim sunu yaakaar tey ëllëg.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor. Day mel ni jàmbaar moom bala ñoo ko waxtaanee faaw ñu taarixal ko, wane fu mu ganee jamono ak ñan la bokkal, ngir dina gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñooy teewlu. Waaye itam ku tudd jàmbaar ju tol noonu ci sëriñ bi, di nga xam ni kon am na fu mu jaar ci wàllu xam-xam. Suñu laaj bi topp kon mooy fan la jàngee alxuraan ak fànni xam-xam yi incha allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga laaj bu am solo, ndax ñi topp sëriñ Touba ñu bari defe nañ ne seeni mbir dañ ko tegoon ci daanukate, waaye dum njàng. Te ba ci Cheikh Ibra Fall mii sax laata muy ñëw dafa jàng alxuraan ba mokkal ku bind Jazbul Murid, arab yem ci wax loolu ne laar du ko wax. Maam Cheikh Anta nag bi ma tee dal jàng, wooy juróom Maam Mor Anta Sali daf koo dalal mook maam Cerno, jox ko benn xaritam bu ñuy wax Sëriñ Ñang, ñu fay jànge waaye yàggun fa. Mu jëlewaat leen fa jox sëñ Mor Sekk ci dëkk bu ñuy wax Cumbuleen. Foofu nag fa lañ nekk, jàng nañ fa lu bari waaye mokkale woon fa alxuraan. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo la leen jox, moo leen mokkal alxuraan. Da sëñ Musaa Ka naan sëñ Ndaam Abdourahman Lo lu judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Foofa noonu fa lañ mokkal alxuraan. Bu dee ci wàllu xam-xam nag, Maam Mor Jaara moo leen jàngal xam-xam. Maam Cheikh Anta Maam Mor Jaara moo ko jàngal xam-xam, moo jàngal sëñ Fàllu it fiq. Maam Mor Jaara borom saa magi mag ma nga xamante si mag la ci sëñ Tuubaa, mi ngi gën a àdduna 1850, waaye dañ ko mayoon sëñ Musoobe. Moo tax 1882 bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, Ñu bàyyi lépp sëriñ bi ngir ñoom mag ñi buñ masaa mayee dañuy maye sa lépp. Maam Mor Jaara ñëwoon na siyaar si, waaye nag ginnaaw yi daa dellu Sëñ Tuubaa doonu daara jaay yëpp, moo tax sëriñ bi féetewoo xalifa Maam Mor Anta Sali. Léegi nag sëñ Daam Abdourahman Lo moom moo leen jàngal xam-xam. Bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag delluwaat ci ay loxol way juróom. Kon am njàngam noonu la demee. Sëriñ nag moo ko njëkk a jàngal, ginnaaw ba ko way juróom bu góor dalalee ba ci topp sëñ Mor Sekk ca cumbuleen, ñu jox leen sëñ Daam Abdourahman Lo, Maam Mor Jaara jàngal ko xam-xam. Luy mooy njàngu maam Seex Anta borom Daaru Salaam.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Mamor. Day mel ni loolu moom leer na lool tubarkàlla ci fi mu jaar ci wàllu alxuraan ji ba wattu ko ak ci góor yàlla yi nga xam ne jaar na fa ba peeg fànni xam-xam yëpp. Ndax comme ni nga ko waxee rek ci sa kàddu yu njëkk ni sëriñ bi moom ab jeexil topp ko, ñëpp ñi ko toppoon dañoo nekkoon ñoo xam ni ñu mënoon a yilif jamono lañ, ñu mënoon a atte jamono jiñ nekk lañ ci wàllu xam-xam. Waaye suñ borom dogal ñu jaay loolu yëpp jëndee ko ak taalibe, nga xam ne ak taalibe moom mooy jariñ tey ak ëllëg. Ginnaaw buñ jógee ci wàllu njàng alxuraan mi xasida gi, ñoo bëgg nga ñëwoon ñu ci càllaleeg maam Seex Anta. Maam lan mooy ak càllaleem?
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga laaj bu am solo. Maam Seex Anta nag ak borom Touba ak sëñ Mbàkke Busa dañoo bokk ay maam, sëcoo ci Seydina Asan, waaye sëtoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag dañ leen ko daan jiñ waa Mbàkke ay sërif lan, waaye nag sëñ Mbàkke Busa borom wilaaya ju rëy jooju te xam-xam ba rëy lool ak teggin ya mat, dafa toog bis daa di listixaar. Bi mu listixaaree wax maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk gi ñu bokk ci yow, bu fekkee dëgg la dañ cee bëggoon a am lu ñu leer. Wax nañ ni laata muy nelaw la ko yonent bi won génn buum goo xamante ni si ay per ñoo ci nekk, per wu ne dañ ciy bind aw tur, mu dem ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoom ay sëti yonent bi leen. Waaye nag comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax naan bu ñuy lim suñu maam bu ci Adnaan nañ fa yem. Si Abdou Khadre dégg naa moo wax ni daan wax naan maaram mooy sun ma Adnaan, waaye teewut maam yooyu feeñ na ginnaaw bi sëñ Mbàkke Buso ko feeñal. Tudd nañ ci sax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ñoom ñëpp Cheikh Ahmad Tidiane Sërif, ñoom ñëpp ay maam lañ ci ñoom, kon ñooñu ay sërif lañ. Ginnaaw Maam Mor Anta Sali wuy juróom, maam Balla Aïssa ko jur. Maam Balla Aïssa moomu yaayam Aysa Sidi la tudd. Aysa Sidi ak Sadio Sidi toppante bokk ndey ak baay, mosu ñoo kokkante. Sëñ Musaa Ka wax na ko, ñoom ñaar bokk ndey ak baay, waaye Sadio Sidi moo jur maam Baara Sadio, Aysa Sidi jur maam Balla Aïssa, moo tax ñu naan ko maam Balla Aïssa. Léegi nag li waral maam Baara Sadio moomu 1850 bi Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwee Mbàkke Bawol, moom bokkoon na ci ñi ziyaare ji woon Cheikh Omar Foutiyou Tall di ko jox àddiya. Léegi nag daf koo dégg ñi ni Cheikh Omar ñëw ni ci dëkk bi, waaye ginnaaw dafa yoroon daara, temps bi muy ko mu di ko ziyaare, mu yónni benn doomam, fekk mu soloon ñetti dërëm ngurdu, mu sulli ñaare jox ko ni ko joxal ma ko Cheikh Omar àddiya te ni ko maa ngi koy ziyaar. Bi loolu amee doom ji bi mu demee jox Cheikh Omar ñaari dërëm yi ni ko sama baay nee na mi ngi lay ziyaar te di la jox àddiya. Mu ne ko lii bu mu ko tuddi àddiya na ko def ab sarax, ndax yéen ko war a lekk seen àddiya ñëwagul. Ni ko nag dërëm yii ñett la woon, Cheikh Omar Fouti ku réy ak wilaaya, waaye ñaar yàlla sulli bàyyi fa benn ba, benn ba nag mu ngi jooy ngir bëgg a fekk yeneen yi. Bi Maam Baara Sadio déggee loolu jóg demal boppam. Bi muy dem dafa bind xaatim musallas ci yoon bi. Bi mu demee Cheikh Omar wax ko loolu ni ko xaatim ba nga bind ci yoon ba nag naaj wa daa tàng, rawaan yaa ngi jooy, demal nga far ko. Bi mu ko waxee loolu ci la ni ko ki war a lekk seen àddiya ñëwagul, lii def ko sarax. Kon Maam Balla Aïssa moomu, Maam Baara Sadio moomu doomu ndeyam la. Léegi nag bi ci des mooy Maam Maaram. Maam Maaram ku ñuy wax Chahid mooy woy juróom. Noonu lañ toppante, am na ci ay ñuy wax Ousmane, Ibrahima, Ismaila, Zakaria. Kon mu leer na ne famille boobu noonu ak mbaax ci lañ mas a tàbbi, seeni tur ak ceddo amu ci, ak yéefar amu ci, ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi naa sëñ Fallou sax daana ko wax naan ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal famille bu amul yéefar amul dara ñun ñoo ko fi am. Kon loolu mooy càllale ak maam Cheikh Anta.
Tubarkàlla, muy ak càllale gu riis lool tubarkàlla, nga xam ni boo ko toppee day dem bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee rek, càllale gu sell goo xam ni dara lu ñuy xeeb wala lu ñuy xebet buñ ko toppee duñ ko ci gis. Muy ay jàmbaar yoo xam ni ci li tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ba ci ñi ci mujj, càllale gu sell la.
Waaye ñu bëgg a ñëw rek ci sancub Daaru Salaam, ndax day mel ni Daaru Salaam sëriñ bi moo ko sanc.
Jërëjëf sëñ Xaadim, wax naa ko léegi, Momar Anta Saly mi ngi génne àdduna, génn àdduna 1832 wala 82 bokk. Ci 83 ja ci la sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit. Bi mu ko taxawalee, Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jébbul, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam. Mu wax ko awalu man amana bii wa bàyyi Ali Adama Gueye fa Ibrahima Sarr fa Massamba Diop. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Cheikh Anta nag moom sëñ bi la mas a féetal ginnaaw bi way juróom góor génne àdduna. Ñu teg ci ay at yu néew, sëñ bi dem Mbàkke Bawol. Bi mu demee Mbàkke, jóge fa dem Daaru Salaam, fa la Cheikh Mahamadul Moustapha gane àdduna ak sëñ Fàllu wala gane àdduna. Sëñ Modou Moustapha mi ngi magee sëñ Fàllu 6 mois 17 jours la gane àdduna. Foofu nag xam naa am ixtilaaf, am na ñu ne sëñ Fàllu Tuubaa la gane àdduna, waaye man dégg naa ci waxtaanu sëñ Fàllu, boo ko dee digluwaat baax, dañu sëñ Modou Moustapha gane àdduna, ñu teg ci ab diir ma gane àdduna. Kon nag leerul, waaye Tuubaa daal wax nañ ne fa la gane àdduna, wa Daaru Salaam boobu fa la gane àdduna. Bi ñu toogee ab diir, sëñ Tuubaa bi mu sañcee Tuubaa, ci la demaat ba Daaru Salaam, woo maam Seex Anta ak njaboot gi yëpp, woo soxna Anta Njaay Mbàkke, ni ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mbàkke ak léegi ñaata nit a fi jébbalu? Mu ne ko 99 personnes, juróom-ñeent fukk juróom-ñeent. Mu ne ko boole ci sa bopp, mu ne ko muy 100, mu ne ko may naa la ñooñu ñëpp ak dëkk bi. Seex yi kon ñi ngay dégg sëñ Tuubaa seexal leen ñu féete yi maam Seex Anta, loolu moo ko waral. Wax soxna Anta Njaay Mbàkke toogal nga wéttili ko, ndax ay atam bëreegut. Bu ko sëñ Tuubaa di may dëkk boobu at yu néew la yor, waaye gis nga ci pas-pasam moo tax mu daal ko koy may, ndax dafa bàyyi woon lépp rek sëñ Tuubaa li muy doon doon magam mu def ko ab sëriñ. Kon noonu la Daaru Salaam dikkee ci moom. Ginnaaw bi ko sëñ bi santee daal sancee atum 1886 jàpp 87 boobu, noonu la ko sëñ Tuubaa woo may ko 99 taalibe ak dëkk ba, wax soxna Anta Njaay Mbàkke mu wéttali ko. Loolu moo waral Daaru Salaam ji.
Day mel ni li ko may loolu mooy bi maam Cheikh Anta bi mu bàyyi lépp topp sëriñ bi, ñu ëpp ci mbokk yi dañ ko doon wax ni da ngaa dof kii, maanaam yéen a bokk gën la ci dara nga bàyyi ko topp ko, mun leen jaral na ma. Day mel ni jaral na ma googu moo ko may li mu am ci sëriñ bi.
Moo ko jaral. Xam nga jaayante dafa yàgg ci lislaam. Gis nga sunu yaay Xadija, gis ñoom Ababacar alayhi salaatu wasalaam. Seydina Ababacar ànd na ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu dox ñetti fan nelawun, lekkun, naanoon. Sallallahu alayhi wa sallam xaw a sonn, mu gis am xunt rek dugg fa, daal koy bale ba mu set, ni ko kaay tëdd nii. Bi mu tegee poojam, Yonent bi tëdd ci daal di nelaw. Ndeke pax mi mu teg tànkam seen ko, yaakaar ni luy lor Yonent bi mën na faa génne, ndeke jaana fa nekk. Mu koy màtt, muy jooy ba rangooñ gi dal ci loxo Yonent bi, ndax rangooñ daa tàng. Bi mu yeewoo nag, Yonent bi ne ko looy jooy? Mu ne ko jaana may mat soo ba léegi, lu tax waxoo ma ko? Mu ne ko dama doon bañ a déranger. Yooyu xeetu jaayante yàgg na ci lislaam. Waaye nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon baax baax, amoon na mbokkam yoo xam ne dañ koo lànkaloon, ko ci mel ne Abu Lahab. Gisoo ba Yàlla envoyé ko saar tabbat yadaa abi lahabin wa taba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa amratu amaalul xatab fii jiidihaa hablum masad, ba alagaale soxnaam sa. Te gis nga lépp la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nag bi mu wootee, mbokkam yi moom lànkun, waaye ñeneen ñoo doon jóoma yàq, ndax diggante Yàlla ak Yonent bi sax bu seytaane mënoon dara dugg ci. Waaye sëriñ bi moom, lii ma lay wax, sëñ Tuubaa dong kam sëñ Xaadim. Sëñ Tuubaa baayam jébbalu na ci moom, magam Maam Mor Jaara jébbalu ci moom, nijaayam sëñ Muso bi jébbalu ci moom, xariti baayam Xaadima Jaxate Kala ñun ñëpp jébbalu ci moom. Ay doomam mooy seen sëriñ, amul ku koy kale, amul ku koy doom bàjjene. Loolu moo taxoon maam Cheikh Anta moom itam jaayante lépp. Sëñ Musaa Ka wax na ko, yaa njëkk fopp sa mbir ci seenu askan, jébbal sëriñ Tuubaa ni réew la ak keneen. Waaw, noonu la ko waxee. Kon jaayante googu moo tax mu am Daaru Salaam, am yeneen yu bari. Sëñ bi tam mas na ko bind ab leetar ne ko maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, bëgg gi nga ma bëgg ak jaayante gi ngay jaayante ak man moo tax fan yi am na tawat ju métti ju la waroon dal, waaye bëgg googu saafaraal na la tawat googu. Loolu moo waral jaayante gi.
Tubarkalla, mel ni jaayante moom day lu am solo. Nga xam ni bu njëkk rek maam képp koo xam ne ak baax dalaa yitteel, ngay jéem a wuti sëriñ wala leen dinañ la ko jéem a gaafalal, wala ñu jéem laa wut lu lay fakasal. Waaye mag ñi amoon ak dogu Ci xam ci maanaam ki ñuy jéem a dabu ji mooy kan. Ba ci tey jii nii kenn koo ci waxtaanee rek day doy sëkk, day mel ni moom rek la sëriñ bi defal, te boo ko toppee ci ñëpp noonu lay demee. Ba tey ñu wéy ci waxtaan wi, sëñ Mamor, mu mel ni maam Cheikh Anta, ginnaaw njàng meeg sancu Daaru Salaam meeg càll gu rafet gi, day mel ni moom it génn na dem na Gabon. Ñu bëgg nga ñëwal ñu ci demu Gabon gu maam Cheikh Anta.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Sëñ Modou Lo Dagana dégg nañ histoire am, seexub sëñ Tuubaa la. Moo xëyee kokki guy ngir siyaare ji sëñ Tuubaa, woo soxnaam yépp ni leen ku ma mënta xaar yeewi naa la. Am na Sëñ Musaa Ka naan xëy na kokki guy bisib talaata nam ci géej gi ba ñu naan xatmaata. Bi mu demee jaar na ci dëkk yu bëri, yenu na, def na lu ne, solu na sax militaire ngir di déglu sëriñ bi fan la nekk. Ngir jamono jooja boo nee sëñ Tuubaa laay wër wala nga bokk ak moom dara, yow da ngay am problème, dañ lay boole ci ennemi yi lañ lay booleel. Bi mu àggee nag am fa weer yu bëri, ci la ko sëñ Tuubaa ko xam nga sama taalib bu ñeex Seex Anta, mu ne ko waaw, mu ne ko boo demee nga wool ma ko. Bi mu ñëwee woo maam Seex Anta, ànd ak moom dem Gabon. Waaye nag sëriñ bi dafa bëggoon maam Seex Anta, daana wax naan képp ku léewtoo seex bu may dugg ci say yeel duma ko tey. Kon da ko bëggoon. Bi mu ko wooloo war nañ ko sant bu baax nag, ndax li tax mooy sëriñ bi jëloon na décision toog foofu moom ba kere yàlla di ko moom, ngir bërëb boobu dafa wéet neex a jaamoo yàlla, te bu ñëwee fii dañ koy sonal. Mas naa nekk Touba di lal si jaadaam rek ñu ciy xuloo xuloo bu métt, mun leen dinaa dem foo xam ne lal ko fa kenn du ma ko lalle. Moo tax bi mu ñu yee ñun ca mu lay nu sudur dani nabbaxtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridwa mu abida, maanaam yee naa leen ci ab coono boo xam ne daf maa njëkk jiitaloon, daf maa dikkaloon bu njëkk. Wa aqbalati dunya ilayya xablu wa bixtuha fazal an kablu, mooy àdduna daf maa jubal si. Jubal si ki nag mooy bi mu wootee Mbàkke Kajoor, ñëpp daw ñëw, seex seek fa ne mu baleen fa dem Mbàkke Bawol, ñuy ñëw mu dem Daaru Salaam, gis nga 99 mooy ko maam Seex Anta dem Touba, ñu commencé di ko sonal, mu dem Mbàkke Kajoor, nit ñi gën a bëri. Mbàkke Kajoor daanañ seet, Mbàkke Baari daanañ séddale reer gee ba ni ñu noddu fajar, ni nga mbooloo mu bëri, mu baleen fa far dem ci géej gi. Foofu nag neex ci moom ngir wéet gi muy wéetal yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ko yaaman xamaani anil xalaay, yaaman yow mi nga xam ne xamaani aar nga ma anil xalaay walis wéetaay. Wéetaay nag ñun liñ ko teg mooy boo téegee fii rek amu koo wax da ngay stressé wu. Waaye moom lim jàppe woon wéetaay mooy bu nit ñépp ñëwee toog di xadara, waxut ak yonent bi bindut, moom loolu la jàppe woon wéetaay. Waaye heure bu wéetee mel na moom dong nekk ci téere yi di bind, dafay jàpp ni moom ba tey mu ngi wéetali ko. Yaa man xamaani anil xalaay, yow mi nga xam ne aar nga walis ak wéetaay. Bi maam Seex Anta demee nag yëg ni sëñ bi loolu la nar, ci la ko waxee ay kaddu ñaan ko mu ñibbisiwaat ba sëñ bi ñibbisi. Sëriñ bi nag téye na ko fa ab diir, ginnaaw bi nag la ko jox ndigal ci mu ñibbisi. Loolu moo waraloon mu dem Gabon. Dem Gabon nag bëri na yu fa feeñ, am na lal boo xam ne sax fa la ko sëñ bi joxe woon ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci toogoon, yu ci bëri xew na ci, sëñ bi fonkoon ko lool. Noonu la demee woon, demoon Gabon ka.
Tubaarkàlla, mu mel ni tubaarkàlla daal moom tawfeexe na ngir maanaam jaayante gi nga xam ne amoon nañ ko ngir dem gi sax. Ñenn ci mag bi Seex Anta demee doon nañ xalaat ni maanaam ñi nga xam ne ñoo topp sëriñ bi xalaat Cheikh Ibra Fall, xalaat maam Thierno, waaye dikku maam Cheikh Anta di kéemaan rek ba sëriñ bi wax ni maam ki doon xalaat lool mu wax ko ni ko maanaam maam Thierno day ñun. Maam xam naa li ma bëgg wax yaa ma ko gën a mën a leeral, waaye ginnaaw loolu it ñu ñëw ci li nga xam ne moom lañ dënmal mooy màggal gi. Lan moo waral màggal gi ak lan mooy solos màggal gi?
Jërëjëf sëñ Xaadim. Cheikhul Xadim daf fee jóge 1895 jàpp 86, toog 5 ans kenn xamul ci moom dara, ba Seex dem ñëw wax ñu fi mu nekk. 11 novembre 1902 Sëñ Tuubaa ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag, Rasool yaa gën a rafet ca gaal ya, Rasool yi naa gën a rafet ca gaal ya, moom moo tax gaal googu dugg ca gaal gi gaare lu yàgg, kenn xamul ci moom dara. Am ko jikki-jikki rek tëj bato bi, ooyee Seex Anta, mu ne ko maa ngi ni mu kaay borom Tuubaa. Foofu bi mu ñëwee maam Seex Anta nee na maa ngi sol daraaju baxa, Sëñ Tuubaa sol mbaxanam ci lu cara di xool géej gi rek. Nee na ma séen ko rek samay tànk damm, ma raam ba ci moom gis karaw gi fu ne mu sax fa. Nee na ma jooy, mu ne ma seex jërul jooy, yéeg naa yéegaale leen waaye wàcc na wàccaale leen. Tàllal ko loxo yi wey sa xilib, mu ne ko leeleel ma ko. Nee na ma tàllal sama garaam bu di ko leeleel.
Ni ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko siggi leen ndax baat nay tukki, seen waa ji defut ci géej gi lu jar sëgg. Bi loolu amee nag ci la delluwaatee Ndar moom Sëñ Tuubaa, jóge fa dem Louga, dem bëri jàmm Siise bu ñuy wax kër Jëlu Siise. Ci ñeenteelu fanu koor la fa dem. Dem naa fa ay yoon, fa sëñ bi julli woon sax dañ faa tabax jumaa, lañ fa commencé woon boo ma fay mujj bokk, loolu lañ fa toon tabax muy bëri jàmm Siise. Màggal googu dañ koy màggal. Ba ma fa saa dem, bu ma xëyee laay dem Sànnoosi. Ba mu dem Sànnoosi ba jub dëkk ba, fas yu bari ràngaloo di ko teeru. Mu ne ana ko ñuy wax Amar Samb? Ñu ne ko mi ngi nii Mbàkke. Mu ne aw fasam laay war. Li tax mooy fas woowu ridallaahi la tuddoon, ngërëmal Yàlla. Sëñ bi ne moom laay war. Bi mu demee ba jub dëkk bi, am ku ko dee ni ko Mbàkke kaay dal saa kër. Mu ne ko kër Siré lu fa nekk? Mu ne ko kër ga daa ràpp, maanaam kër ga daa ñaaw. Mu ne ko kër ga de Siré de kër ga ràpp na, waaye xool ba man rek maa ci nekk. Ci la dalee kër sëñ Siré Lo Sànnoosi. Ci la leen waxee yooyu mun ko rek nakkiru xamee na leen waa Sànnoosi fa la wooree ba kori ga. Léegi nag bi mu demee ba xëy di ñibbi, war fase ba ci buntu kër bi rek, xool bëy yi, daana ko Siré mënatumaa dem. Mu ne ko ah Mbàkke, lan moo xew? Mu ne ko bëy yii nii ak xar yi fi des ñoo ngi may ñeewante naa ma lu tax reyun ma ci sa ngan gi, damaa bëgg dañoo bëgg ñu lewetal ci sa ngan gi. Ci la toogaate ñu lewetal loola. Bu mu fa jógee dem dëkk yu bari, ci la dem Daaru Salaam. Loolu dimanche ci guddi la tombeel. Waaye nag bi muy dem Daaru Salaam, ngelamu moom waroon ku ñu wax sëñ Mbàkke Maane magam moom moo ko moom. 8 fan la am Daaru Salaam. Loolu moo waral màggal gi. Wax nañ ni 15 nag ak ay xar ak gileem la daan tër bis bu nekk di ko ganalee nit ñi. Ba jàpp ko ñu wax sëñ As Kamara, taalibe sëñ Cheikh Absa Mbàkke moom Maam Anta Sali, bëggoon koo tër rey ngir ni tan yi maanaam dañu bokk ci ngan gi, dañ leen a war a berndeel. Bi sëriñ bi yégee loolu nag, ci la ne ko Cheikh jërëjëf, ngan gi mat na, lépp mat na. Ci lañ jëlee sëñ As Kamara moomu jox ko Maam Mor Jaara ab jaam, dañ ko jàpp ab jaam. Loolu moo waraloon ngan gi. Yu bëri xewoon na fa, yu bëree bëri dafa xewoon. Ngan googu daal du ngan gu ñu mën a misaal. Ku ko wet nag demal Daaru Salaam moom. Waaye sëriñ ba Sëñ Tuubaa doon ñu dig daal, Daaru Salaam la ko tekkee, ndax biñ gisantee dana ko demal nga toog Daaru Salaam xaar ma fa. Li yëngu bi bëri bëri ci biir réew mi yépp, moom daa toog xaar Sëñ Tuubaa Daaru Salaam ba dem ñëwee, ba dem jëmaate Daaru ba naan.
Tubaarkàlla, mel ni loolu leer na màggal gi. Kon loolu mooy sabab bi nga xam ni bëy ak xar ak nag ak gileem la daa rey, ni ko waykat bi waxee. Xam ni kon loolu yi moom mooy wéy Daaru Salaam ngir taba gi mën a bernde, mën a joxe addiya. Nga xam ni tubaarkàlla Daaru Salaam moom dafa Yàlla we. Waaye ginnaaw loolu ñu wéy ci suñu laaj bi ñu topp, muy day mel ni ginnaaw loolu yëpp tamit Maam Cheikh Anta dem na Màkkatal Mukarram. Ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci aju Màkka gu Maam Cheikh Anta.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee dem Daarul Manaan, kër ga lakk, mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ak maam Cheikh Anta wutal leen ma ay lal ñu yeesalaat kër gi. Bi ñu demee Ndar wut fa ay lal, sëf ko dem ba ci benn dëkk ñu wàcc ko di noppalu. Agent secret bu mbaaxaan bu ñuy wax Demba Ngari ci la leen gisee, fëgg lal yi mu nuru ay weñ. Mu demaat wax ni sëriñ bi dafay préparé waat wut ay ngànnaay ngir jihaat. Ci la buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf jëlee engagement boobu ci borom Tuubaa, gaw kër ga ni ko xam naa ceddo yi dañoo saay-saay, bu fi ngànnaay ni mën nañ ko dee dugal, dem garanti ak nguuram. Maam Cheikh Anta dem def loolu. Waaye ci loolu itam takk-takk yooyu moo taxoon sëriñ bi am ngantul dem màkk. Boo demee ci raaya mi ngi koy wax: qad aaqa jismiya amma al qalbu yatlubuhu min al manaqibi tashwiqun wa israaru fal yawma wajjahtu wajhi daayiban abadan lillahi tawbata man adnaahu xafaaru. Ne ah laa yamna annaka de bu'dun min ziyaaratihi, ndax innal muhibba liman yahwaahu zawaaru zurman tuhibbu wa in chattat bi ka daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru. Laa yamna annaka bu mu la teree bu'dun ak soriwaay min ziyaarati ci ak ziyaare, innal muhibba naka aji bëgg ja zawaarun ab ziyaara kon la li man ñeel ka xam yahwaahu daf koo sopp. Loolu doon wax yonente bi. Waaye dem na ba wax ko yonente bi kaw ne la day ka man xajjoo man zaaru nag ma def tey mu mel ni ko aj màkk. Dem ba ci yàgg Yàlla wax ko ni ko léegi nag képp ku la nangulul bu ñëwee fii ak ajam def ko nangu. Tawaaf kulli man alay ankara inda ilahi wa nabi lam yuskara. Dem ba ci yàgg yi xew-xew ci jamono mu far jëbi yonente bi ak Kaaba ga ak la ñuy ziyaare lépp indil ko ko. Waaye nag boo amee ngantul dem Màkka, Ak léegi liñ ci laxas ak millions yu bëri lépp, sëriñ bi ne wa ajatan liman bi don fi nirtada hojatan ala mu xaalifil xataa. Kon loolu leer na. Bi fi sëñ Tuubaa jógee ci zahir le 19 juillet 1927, ca 28 ba Alaaji Fallu mu baax mi ànd ak maam Seex Anta Mbàkke, ànd ak sëñ As, sëñ Alaaji Ibrahima Dia, ànd ak sëñ Mbàkke Busa, sëñ mi Yoro Fall, ñu bëri yoonu bëri woon nañ, ñu daal di dem. Bi ñu ne wax nañ ni xam nga booy dem dañuy xool sa état de santé fu mu toll, xool say poids, waaye maam Cheikh Anta xañ na dafa daan dund tasawuf. Fi mu ne nii Daaru Salaam ak ngay dégg yëpp teewul maam Cheikh Anta dafa daan dund tasawuf, ba tax kilo yéen soxla woon ki boo demee màkk boo xante ba ak yooyu ñu jàpp ne mënu ko, moo tax ñu yaakaaroon ne daf koy gàllankoor. Bi ñu ko yëgalee ci balance matu ko, Alaaji Fall daf koo teg loxo, balance yi ëpp, ñu ne ko loxo bi mu la teg moo tax. Waaye sëñ Fallu boot loxo yi li leen teg leen maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta yéegee ci balance yi, sëñ Fallu daa boot loxo yi, bi mu nee ko jàkk, dañoo dem ba kilo yi ñu soxla, ñun ko waa baax na, ñu ànd dem. Si yooyu maam Cheikh Anta moo yoroon finance bi, sëñ Fallu garanti woon ruye. Ñu ngi fi départ weeru mars, waaye weeru juin lañ ñibbisiwaat. Bi ñu demee nag lu bëri xew na fa, jël na sax pavillon ba ne woon ci barab yonent bi indi ko sëñ Touba. Sëñ Moussa ko wax na ko jël pavillon bee fa rasulullahi yit ko sëñ Touba ndamul wallaahi. Waaw, kon loolu la demoon. Maam Cheikh Anta ne woon na lu ngeen soxla maay fay, maay fay billet aller retour. Sëñ Fall ne maa garanti ruye. Sëñ Mbàkke Buso nañu war a àtte ci xam-xam. Bu bàyyi woon fi jarbaatam bu ñuy wax sëñ Mor Faati Touré, boobu dafa bàyyi woon ci déwén sa lay door a dem, 1929 lay door a dem. Loolu moo waroon aj màkk gi mu ajal sëñ Touba, tubaarkàlla macha Allah, la ci xew bëri lool. Ko maam Cheikh Anta daal ko am tawfeex ci sëriñ bi la.
Tubaarkàlla, ko am tawfeex la ci sëriñ bi, ngir doomi soxna la bokk ak sëriñ bi ci saayir, waaye jaayante li nga xam ne daf ko am ci sëriñ bi. Ba tey rek ci génnu maam Cheikh Anta, ginnaaw demuk Màkkaam ak demuk Gabon, ba tey dem na dëkk bu ñuy wax Ségou. Ségou tamit bëgg nañ nga indil ñu ci ay leer, xam naa mooy nekk suñu laaj bu mujj sax incha allah.
Jërëjëf, sëñ Moussa Ka dafa wax ni ku doon zahir war a doon baatin, zahir balaa mën a taxaw am baatin. Maam Cheikh Anta dafa dem Màkka, bàyyi fi sëñ Mor Faati Touré comme ni ko lislaam santaane, dénkaane alalam yëpp. Ci jamono jooje Blaise Diagne moo doon campagne ak Ngalandou Diouf. Blaise nag moo newoon ci pouvoir bi, Ngalandou amul lu mu campagne. Ngalandou bàyyi ba maam Cheikh Anta dem Màkka, mu ñëw ne sëñ Mor Faati Touré bitig sàngam maam Cheikh Anta ne am na fa 200 000 nga jox ma ko. Xaalis boobu ci la doon campagne ba yàlla def Blaise mu jikkoo gañe. Waaye ginnaaw bi dafa ubbi ab enquête fan la Ngalandou jëlee xaalis bi muy campagne, waaye ñoo xam ne maam Cheikh Anta moo ko jox. Léegi nag mu namm koo fexeel, fexeel gi nag mooy daat koy tëkku. Xam nga nguur rek bu la bëggee fexeel. Bi maam Cheikh Anta ñibbisee di def ay tournée ci dëkk yu bari, ndax moom kër yi dëkk yu bari amoon na fa kër, amoon na Ndar, Dakar, Touba Toul, Khombole, fu ne amoon na fa kër, Saint-Louis. Bi muy def ay tournée dem Gàmbi, ñëwaat ba nekk këram gi ci Mbàkke Bawol, fa lañ ko fekk arrêté ko, ni maanaam moom moo financé campagne u Ngalandou Diouf. Biñ ko àttee moo waroon a tëdd 10 at, yóbbu nañ ko fa Ndar, téye ko fa ay weer. Ci lañu ko jëlee nag yóbbu ko Ségou ci biir Mali, ni ko nag booy dem sañ ngaa ànd ak genn benn personne, mu yóbbaale ku ñuy wax soxna Fatou Diop ci soxnaa mi, muy wéjuru sëñ Moustapha Ceytu. Moo tax soxna Daba Ceytu ñu koy wax soxna Daba Ségou, doomu sax soxna Fatou Diop moom la. Ginnaaw bi nag Ngalandou mujj naa sax gañewaat Blaise Diagne ba wàññi délai bi, wàññi peine bi, def ko 5 ans. Loolu moo waraloon mu dem Mali. Waaye bi mu demee Blaise Diagne mu ko tëjee woon mujjoon na bëgg koo gis, mu tëg ko lool, ngir ni booba am na ay jafe-jafe yu commencé di ko gaaral. Sëñ maam Cheikh Anta mooy li ma la waxoon rek, sëñ Tuubaa neen ku léewtoog moom muy dugg say yel du ma ko tey. Ci la commencé am ay tawat yu metti di ko dal. Bi ñu ko waxee maam Cheikh Anta ne ah waaw fàddu naa ko de, ndeke Blaise daa tëdd feebar, waaye gis ñaari gaynde di ko dàq ba fàddu ko. Ñu ko waxee maam Cheikh Anta ne ah waaw fàddu naa ko de. Bi muy ñëw nag ci la indaale ñu bëri. Fi mu ne nii boo demee Mali, boo fa nee Traoré ñun la mooy Njaay wala mooy Jóob. Léegi dafa indaale taalibe yu bëri fa la leen indaale, waaye ku ci ne da ngaa changé saw sant boo ñëwee, ñii Njaay, ñii Jóob, ñii sant neneen. Loolu moo waraloon mu demoon Ségou. Ci ginnaaw bi nag ci lañ ko jëlee prisonnier la fa woon, waaye nag ci la sëñ Musaa Ka woyoon sax nattoo di kerkeraan nawliyaay ku wedde laajal xayru lan bi yaay. Mas nañu koo génne mu dem ba najaraan, ñu doo ko sànni doj te naan day jabaraan foofu noonu ko tàbbal ko ci biir sarwaan, jox nañ ko tooke teewu ko doy kimaan. Yooyu sëriñ bi amee woon ci ay takk-takk ak tubaab yi moo daloon maam Cheikh Anta ba mu dem Ségou.
Ginnaaw bi la ñu bisee loolu moo waral ak demam Ségou.
Tubarkàlla, jërëjëf Serigne Mamor Diop. Tubarkàlla, day mel ni xam-xam dëgg bu àndut ak làmbatu moom moo fi feeñ tey jii ci taarixu Maam Cheikh Anta bi nga xam ni moom lañ doon jéem a andi tey jii ngir waajale ko màggal gi. Ñu ngi lay sant bu baax, wax dëgg Yàlla xam-xam bi rafet na, te it mboolem laaj yi nga xam ne andi woon nañ ko tontu ngañ ci lu kawe suñ njorto. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñ borom yokk sa xam-xam te barkeel ko, def la mag ba li nga yéenee liggéey Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam suñ borom defal la lu kawe sa njort. Dañ lay bàyyi rek nga indi say kàddu tàggoo ak sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom nga war a sant, bu ko defee ñu tàggoo incha allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaaraat bu baax, di siyaar waa daara ji yëpp, di siyaar suñ caméraman yi, di ñaan suñu borom defal leen tawféex. Xanaa ñu gën a jàppaat bu baax Sëñ Tuubaa bu baax, te xam ne defal nañu loo xam ne képp ku toog di la ko misaalal, maanaam yëgul sax li xew moom la koy wax. Defal nañ loo xam ne waxuñu jomb, waaye ñun dañu warul woon am loolu, ndax loolu pour ñu amoon ko dañ ne waroon a jëfal Yàlla jëf yu metti am ko, waaye nag ginnaaw yooyu fekkuñu ci mu dem sonnal ñu ñëw jëriñ ñu, kon waras nañ ko sant bu baax. Sëñ Tuubaa nag fi mu ne nii toog naan ko jërëjëf, loolu du mooy sant ko, bind ci am boobu ba ma merci taxul mooy sant ko. Da ngay sant Sëñ Tuubaa mooy da ngay fexe ba yow moom sa jëmmi bopp nga def sa jëmm noo xam ne ku la xam gis xam ne yaa ngi sant Sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi loolu la yittewoo. Digganteem ak Yàlla dafa ñoŋ, wax na ko ci muwaahibu bismi ilaahi yéen mooluhaay bilaa ma naay walanteay ma lay tudd rek samay daraja day gën a yëkkati ko. Kon kooku am na nu mu demee ak Yàlla. Am na fa waxee la xoxtirab bi bilaa xtirab bi la xoqitaab bi da koo jegee ba noppi day wàqante ak moom, day wàqante ak Yàlla. Yàlla defal ko lu bëri, mu wax ko sunta jihaati zita xibaati ab xayta zaati malataay. Kon kooku digganteem ak Yàlla ñoŋ na. Digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn waxatu ko. Sëñ Tuubaa moom day yonente bi sarxan wa maxriban, daf koo dondu zaahir wa baatin, ndax Yàlla dafa jël Sëñ Tuubaa may ko yonente bi muy ak moomeelam. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ci muwaahibu anta habibi yaa man hubibi bilaa uyubi wala si bàyyi. Anta yow habibi yaay sama soppe, yaa man yow mi nga xam ne xobi de dañu maa may bii ci man, maam dañu ma laa may, dañu maa jël man may yonente bi bilaa uyubi wala si bàyyi, ci lu dul jënd ko jaay. Kon nag ñun suñu digganteeg moom war naay mën a mat lool ci nuy góorgóorlu bu baax ci li mu digle. Sëñ Tuubaa kat ay digle mettiwul, ay tereem itam taxu koo demee noonu. Moom daal la Yàlla bëgg ca la bëgg ca la nekk, la Yàlla bañ moom da koo mas a sori. Kon nañ góorgóorlu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa ñu yàgg suñ borom yàggal ko fi, na ko murid yëpp di ñaan, ndax xalifa la boo xam ne fii jamono toll yilife na ko ni mu ko war a yilife. Ba ci jiitu mooy ak xam-xam ak nite. Di daanukat gi bëri bëri nite gee ko raw. Gis nga Covid bi day takk masque, di diwoo sel, di def lu nekk ngir maslaak ña féete ca wàllu googu, yëkki xaalisam di ci joxe. Kon nañuy roy ci moom te noppalu yu bëri ñu bañ cee dugg, te xam ne buñ jaaree ci yoon wi mu jaar te nan gis Sëñ Tuubaa, ndax wax na bu yàggul rek ni fa àgg naa fa mag ñi àggoon. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal barke alquran karim.
Waaw, jërëjëf, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te fayal ñu ko barkeb Seexul Xadim. Kon sëñ Mamor Diop lañ àndaloon ci émission Jotaayu Murit. Tey jii ñu doon waxtaanee Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Tubarkalla, xam naa sax du ñàkk mu am deuxième partie, day fekk ne liñ ñu cërale woon ci waxtu moo mat, waaye Maam Cheikh Anta waxtaane ko xajut ci benn jotaay, waaye liñ ci jot a dégg bégg nañ ci, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax ak kàddu yi soñño yu am solo yi nga xam ne moom nga tëjee. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy ziar bu baax suñ mbokki taalibe yi nga xam ne mbokki taalibe yi Daaru Salaam la, buñ ci tuddee Serigne Cheikhouna Diop, Serigne Ibrahima Diouf, Serigne Cheikh Boy, Serigne Asfali Bakhoum, Serigne Maam Góor Fall ak mboolem mbokki taalibe yi Daaru Salaam yëpp, ñu ngi leen ciy ziar bu baax, di wax ni incha allah ñu séentuñu ci màggal gi incha allah, ndax buntu kër bu nekk rek saa buñ ko dëdmalee am na ñu fa nekk, saa buñ demee ñoom lañ fay fekki. Kon ñi ngi ñaan bu baax ñu tas ceeg tawfiix sëriñ bi, di ñaanal xalifa borom Daaru Salaam suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, mboolem sët yi ak mboolem seex si ñëpp rek. Di sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu féete woon ci wàllu caméra bi, suñu rakk Serigne Mamor Gueye ak Serigne Massamba Diop, ñoom ñoo tax ngeen ñuy seen ci image yu rafet yi.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom dolli leen a taxaw. Ñu ngi sant ñëpp. Suñu Mamoor, ñu ngi lay santaat bu baax, di lay gërëm, di lay ñaanal tawfiix ak taysiir. Kon xam naa di leen fàttaliwaat rek café gi, incha Allah ñoom ñoo ñuy gunge ci jotaay bi. Café Touba Wakana Haqqan, neex, set, sell, wóor. 77 477 77 20, 76 666 24 92. Kon xam naa ñoom ñoo ñu gunge woon ci jotaay bi ak Serigne Ablaye Guèye xéwal, moom mi nga xam ne moom mooy borom sump si, di koy saytu saytu nu am solo. Moom it ku ko soxlaa da nga koy woo ci 77 807 57 71 wala nga woo ko ci 76 358 17 73. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ijaal salaamatan taddoom yaa salaam hiya wali iyaala fi daari salaam. Barke borom Tuubaa, yal na sëriñ bi dolli ñoo taxaw, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen.
Soo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Dahirou Wakana Haqqan Facebook, nga abonné te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.